Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñu mbokk internet yi, tey nag ñu ñëwaat ak yéen suñu thème yi nga xam ne wala suñu émission bi nga xam ne moom la ñu faral di def ci suñu seen YouTube bi nga xam ne mooy Dëgg Rek TV. Suñu thème nag muy tudd jotaayu daara yi. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Yëmbal, ci benn école buy wuyoo ci turu Al Muhajirin wa Ansar. Kon di jàkkaarloog directeur école bi di wuyoo ci turu Oustaz Ciss. Kon Oustaz, ñu ngi lay jox micro bi nga nuyoog suñu mbokk internet yi, ñu soog a tàmbali ci mbir mi.
Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi leen di nuyu ñi ñuy déglu yépp ak ñi ñuy seetaan ci site bi nga xam ne mooy Dëgg Rek, mooy dëgg, Dëgg Rek Sunna. Ñu leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah Oustaz, gannaaw bi nga xamee ne nuyu nga suñu mbokki internet yi, ñu dugg ci suñu premier laaj ak yow Oustaz. Suñu laaj ak yow nag dafay jëm ci li nga xam ne moom mooy makkaan bi, muy école bi. Bëggoon nañ xam Oustaz, kañ la sos li nga xam ne mooy école bi nga xam ne moom mooy wuyoo ci turu Al Muhajirin wal Ansar, ak lan moo sabab mu tuddee ko li nga xam ne mooy Muhajirin wa Ansar.
Alhamdulilah, école bi day bañ koy sos, ci jamono bañ koy sos mu ngi nekk ci 1999 la tàmbali woon, te loolu mu ngi nekkoon ci Samsam 2 fële. Kon ci Samsam 2 la tàmbali woon ci 1999, mu ngi tombeek la 8 mars 1999. Kon ci lañu sos école bi ci foofu. Waaye ci li nga xam ne moo tax ñu sos ko, benn jàngale diine, maanaam ci tasaare ko ci doomu jullit yi, rawatina ci gox boo xam ne dem nañ fa rek. Loolu moo doon suñu jubluwaay. Waaye fiñ ko tàmbalee ak niñ ko tàmbalee, sabab bi mooy am na mbokku jullit yi ma doon jàngal foofu, ñi sant Joom, mooy Joomeen. Ñoom am na ku fa tudd Fatima Joom. Fatima Joom, benn bis, comme dama ko doon jàngal, benn bis mu ne ma: "Yow de, soo ubbi woon école fii ba xale yi di ci jàng de ci koñ bi dina baax." Après mu daal di ne soo ko ubbee sax, weer yu jëkk yi dinaa la mën di fayal luyaas. Kon loolu école bi noonu la tàmbalee. Ñu tàmbali ci foofu, mu may fayal luyaas. Foofu luyaas bi seeragul woon, bâtiment bi ñu jox eggul woon, am na toiture rek yëpp waaye amul bunt ak yu mel noonu, waaye 3500 la ñu ko joxoon, waaye mu koy fay année bu jot. Boobu nag école bi mu ngi tuddoon Ansarullah. Ansarullah, loolu ñu ngi ci jublu woon dimbal boo xam ne maanaam dañ koy dimbali ci diine ji, jàpp ko ci diine borom bi subhaanahu wa taala. Loo tax ñu tudde ko noonu. Dem ba ñuy bëgg boobu amaguñu woon ay bulus ak yu mel noonu, waaye ba ñuy am ay bulus ñu ne ah, Ansarullah day daf ci am tur boo xam ne turu Yàlla la, muy lafzul jalaala, te soo ko defee ci bulus bi, bulus bi dinañ ko duggaale ci wanag, place yoo xam ne place sobe la, te place sobe daganul ñu fay dugal turu Yàlla. Ñu daal di changer tur bi, tur boo xam ne xaw naa méngoog moom. Ñu gis ne almuhaajiruuna wal ansaar, ñooñu kat ñoo ñu jëkk ñi nga xam ne ñoo jàppale woon islaam, jàpp ci diine ji, def ci sacrifice yu rëy rëy. Ñu daal di jël tur boobu tudde ko école bi. Boobu ba léegi école bi ci tur boobu toxu nañ nag ay place place, jóge nañ foofu ñëw ci côté raay bi, ndax fële ndox moo ñu fa jële, ñu ñëw ci côté raay bi. Raay bi ñu nekk fa, nekk fa ba ñu mujj ñu faa jële tamit ci bi ñuy defar raay bi jamono Ablaye Wade, bi ñuy miire raay bi foofu, ñuy jële ñu nekkoon ci côté boobu yëpp. Ci lañ jógewaat ñu ñëw fii nga xam ne mooy Seydou Nourou 1, côté boobu tam jàng nañ fa. Foofu tam nekk nañ fa daanaka ci kër gu ñu bâtiment bu ñu abaloon, ñu demaat luyewaat ci beneen foo xam ne boobu borom soxla na ko, ñu luyewaat ci benn kër boo xam ne wax dëgg Yàlla dañoo jëloon kër gi yëpp dëkk fa, maanaam mag njaboot gi, waaye école bi nekkaale ci biir. Foofu bañ fa jógee, kanam foofu benn at lañ fa def, daal di dem ci raay ba encore, raay ba côté bi féete nii, ci benn kër ñu jëlaat kër foofu tamit. Foofu ñoom njaboot gi ñoo fa nekk, ñu nekk ci continuer ci école bi ba TER bi di ñëw, mooy raay bi nii ci TER bi, ci la ñu toxoo ñëw fii nga xam ne fi lañ nekk ci muy dellusiwaat ci Seydou Nourou, muy Seydou Nourou 2 nag lañ ñëw tey. Fi lañ nekk ba jëmm jamono jii di jàngale, incha Allah.
Macha Allah, oustaz, kaddu yi leer na, macha Allah. Ba léegi tamit dañuy des ci li nga xam ne mooy daara, école bi ba léegi, ndax bu ñu waxee école dañuy wax élève, te ku wax élève wax ay jafe-jafe, ndax ku nekk da ngay indi sa jikko. Oustaz, yan jafe-jafe lay jànkuwante ci école bi, mooy ci côté mensualité, ci côté tarbiya xale yi, côté yooyu yëpp, oustaz, bëgg nañ nga leeralal ñu yan jafe-jafe mooy yi nga xam ne oustaz am na ko ci école bi.
Waaw, alhamdulilah. Côté école bi day, xam naa fa ñuy njëkk a waxe mooy comme place bi wax nañ ci loolu jafe-jafe la woon, waaye ba tey ñu ngi ci jafe-jafe ndax ci luyaas lañ nekk. Kon loolu ci côté école bi moom jafe-jafe jooju la, xam ne moom luyaas bi fokk weer su dee ki nga xam ne moo la luyee bërëb bi fokk mu ñëw nga jox ko luyaas bi, lu mu yàgg-yàgg, maanaam lu mu yeexadi yeexadi, il faut le 10 moom nga jéem a lijjanti loola daal di koy fay, wala benn mu muñal la, comme kër gi ñu nekk sax borom dinañu muñal tuuti ba ay le 15 ak yooyu, waaye ala kulli xaal da nga ko fay. Kon loolu ci jafe-jafe bu jëm ci wàllu école bi mënul ñàkk ñu waxaale. Beneen bi jëm ci wàllu parents yi, wax dëgg Yàlla am na ci parents yoo xam ne yu farlu lañu, wax dëgg Yàlla, di joxe li nga xam ne moom la ñu war a joxe su weer dee rek. Waaye am na ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla date bi nga ko soxlaa, jamono ji nga ko soxlaa, duñ ko mëtale comme noonu, duñ ko mëtale comme noonu. Kon yow yaay mujje la nga dencoon wala nga am ci bor sax faf. Te soo jëlee ay jàngalekat ak yu mel noonu, ñoo ñëpp nga war leen a fay, su boobaa fay yi su yéexee dina am gàllankoor bu ñëw ci kii bi. Kon côté boobu ci wàllu parents yi, mensualité bi, am na ñoo xam ne léeg-léeg ñu dajale ñaari weer, su ñu ñëwee di fay sax benn weer lañ lay fay, di dàqanteeg yow beneen weer bi. Kon loolu jafe-jafe la. Beneen bi ci wàllu élèves yi tamit, xëy na élèves yi moom ñuy jàng si. Beneen bi xëy na comme école arabe yi, xëy na nit ñi ak école daara yi, nit ñi joxuñu leen yitte bu bi nga xam ne moom lañ jox français bi. Waaw, li ci gën a bëri moom dañuy tardé, xale yu bëri dañuy tardé. Dina am ñu teel a ñëw, ñu am seen yaay yi yitteewoon nañu ko bu baax a baax, respecté lool. Waaye am na ñoo xam ne moom seen waajur moom dañ leen di bàyyi ñuy tardé saa su ne. Kon loolu tamit ci jafe-jafe yi la. Beneen bi ci jafe-jafe yi mooy xëy na ci bu jëm ci élèves yi, am na ci élèves yoo xam ne wax dëgg Yàlla dañ leen a dugal pour jàng diine, seen waajur loolu la ci jublu ci ñoom. Waaye am na ñoo xam ne dañ leen a dugal rek pour ñu yeewu, suñu yeewoo ñu jël leen dugal yi école, yóbbu leen fële ci nasaraan bi. Kon loolu jafe-jafe la. Waaye am na ci tamit ñoo xam ne xëy na da nga dem ba am ci ñoom yaakaar pour ñu jàng continuer, waaye seen waajur moo dul xam loolu. Léeg-léeg mu jële leen fi ci jëlin woo xam ne xëy na da leen di yàqal seen jàng. Loolu tamit jafe-jafe la boo xam ne waajur bi léeg-léeg moo dul xam. Jàngalekat bi dina xam ne élève bi kat su continuer dina am ëllëg boo xam ne wax dëgg Yàlla dina ku farlu la, dina am résultat yu baax a baax ci njàngam, waaye waajur bi du xam loolu. Léeg-léeg mu jële ko fi, te kat doom kenn du ko xëccoo ko waajuram. Loolu mooy tax du ci mën dara ci loolu. Loolu tam ci jafe-jafe yi la, incha Allah ñu bàyyi.
Macha Allah, xam naa laaj yi dañ koy tënk rek ndax waxtu bi daf ñoo xoj tamit. Yooyu beneen laaj bi tamit dañ koy jëmale ci li nga xam ne mooy société bi nga xam ne moom la ñuy dund, muy Sénégal, nekkoon pays boo xam ne dañ ko doon tàggee ci ay jikko yu rafet.
Mu nekk tur boo xam ne ñëpp ko xamoon, muy pays de la Teranga. Te yaakaar naa moment bi nekk na pays boo xam ne, ñu baal ma ci kaddu bi, mënatuñu wax ne pays de la Teranga, ndax mënoo toog benn fan, ñaari fan te déggoo ne rey nañ nit. Oustaz, mu nekk ay jikko yu bëri yoo xam ne tey ji gane si na Sénégal, muy côté jikko yoo xam ne ñu bëri ñu ko doon def, côté homosexualité, côté yeneen côté, mu nekk jikko yu ñaaw la. En tant que oustaz, nga nekk éducateur ci école, ndax oustaz mu ngi koy bàyyiloo xel élèves yi ci côté bi nga xam moo gën a siiw, mooy wàllu góor jigéen? Oustaz, lan la ciy wax?
Alhamdulilah. Waaw, côté boobu de moom, wax dëgg Yàlla, côté jikko yi lu am solo la ci ñu xoolaat jikko yi bu baax a baax, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko Borom bi yónnee, daf ko tagg ci ay jikko: wa innaka la ala xuluqin azim. Beneen bi dafa ne: innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dañ maa yónni pour ma mottali jikko yu baax yi. Kon jikko yi tedd yi amoon na fi naam, waaye daf ko yónni pour mu mottali loolu. Fii ci Sénégal tamit, bi fi islam di ñëw, fekk na fa ay jikko yu baax, bokk na ci jom, ngor, maanaam jommu def dara loo xam ne safaan la. Waaye li nga xam ne mooy njaaloo sax, da nga ko daan rus, wala ku ko daan def sax da ngay làqatu, doo nëbbatu, da ngay nëbbatu, doo bëgg a feeñ, yu mel noonu. Waaye léegi dañ koo fésal lu mel noonu, xam ne ku ko def sax da nga koy manifesté wu, da nga koy manifesté wu, di ko bàkku, daal di koy def xew boo xam ne bu rëy la, boo xam ne daanaka day mel ne ci lu dagan la. Kon loolu ci yàqute jikko yi la yoo xam ne léegi ganesi nañu, te loolu amul woon fii. Dañu daan bàkkee mag ñi nga xam ne ñoo fi jëkkoon ay rafet jikko, kersa ak yu mel, jigéen ñi surtout kersa, ngor, jom, en tout cas jikko ju baax ju ne daal daan nañ leen ko kañe avant islam di ñëw. Bi islam di ñëwee tamit, loolu ca la ñu continuer woon, ndax loolu dafa ñëw mottali, islam daa ñëw mottali jikko yi nga xam ne yoroon nañ ko. Kon jikko yooyu lu ñu war a delloo si la. Lii nga xam ne mooy phénomène bi xew léegi, mooy góor jigéen. Loolu wax dëgg Yàlla, Borom bi subhanahu wa taala alak ci ab dëkk, Yàlla yónni ab yonent foofu muy waar waa dëkk ba ci ñu bàyyi jëf jooju nga xam ne ñoom ñoo ko jëkk def ci àddina bi. Looloo tax Borom bi subhanahu wa taala ba mu leen di mbugal, mbugal bi mu leen di mbugal, mbugalu ko kenn. Waaw, dañoo wëlbati suuf si ba mu yegg ci kaw tamaan, ñu dëppaat leen ñoom ñëpp. Ginnaaw ba ñu maasalee seen xar kanam yi ba mu maasaloo, waaye ca la ñu wëlbatee suuf si, dëpp ko, daal di taw seen kaw ay xeer yoo xam ne ci safara la jóge. Kon loolu mbugal moomu nga xam ne moom lañ leen mbugal, ndax jëf jooju ñoom ñoo ko jëkk indi, mooy góor ak góor di seq. Yokk nañ ci leneen, muy jigéen ak jigéen dem ba di seq tamit. Loolu mu nekk loo xam ne lu bon la, te loolu su continuer, feebar yu bëree bëri la nga xam ne médecins yi wax nañ ko, moom lay indi ci société bi, te loolu baaxul. Sida bi nga xam ne dërkis na ba nga xam ne faj ko jafe na, bokk na ci, ak yeneen yoo xam ne da koy indi nit ki, ay hémorroïde ak yeneen feebar yoo xam ne yu bëree bëri la, yoo xam ne da koy jural nit ki. Yooyu tamit war naa tax. Beneen bi tamit, su fekkee loolu la ñu légaliser wala loolu la ñu bëgg a amal, saxal ko ci société bi, su boobaa kon njur mi day wàññeeku, suñu population day wàññeeku. Kon avancement bi nga xam ne ak développement bi nga xam ne moom la ñu bëggoon ci réew mi, su boobaa loolu day dellu ginnaaw, ndax nit ñu bëri rek, su boobaa loolu ak yokkute la ak développement lay indi boo xam ne ci nit ñooñu nga xam ne ñoom la dëkk ba yokku. Kon loolu góor jigéen moom, loolu toujours da koy ci. Beneen bi mooy rey bi. Rey gi kat, wax dëgg Yàlla, bëri na lool lool tamit. Sabab yi bokk na ci, am na loi boo xam ne nekkoon na fi, ñu daal di koy dindi, mooy loi boo xam ne ku rey ñu daal di lay rey. Loi boobu dañ ko daal di dindi. Bañ ko dindee ci ginnaaw gi ba tey, rey gi bëri na lool, takku na lool, ndax nit ki su reyee, xam ne dañ koy tëj 10 ans wala nangami at, daal di koy bàyyi, léeg-léeg ñu grâce la sax nga daal di génn. Su boobaa yow su la neexee rey, wala soo reyee dala du la ci fekk, ñu ne kii dafa manqué, maanaam wérul ak yu mel noonu, ba daal di lay layal ba nga génn ci. Ñi nga xam ne sax dañuy défendre droit de l'homme ak yu mel noonu, ki rey la ñuy défendre léegi, ki rey dañ koy défendre ba génn ko ci loolu. Yooyu yëpp bokk na ci li tax sabab yooyu daal di ci. Ak beneen bi, yàqu jikko yi, bàyyi dorog beeg, tux yàmbaa yeeg, Ak yeneen yu bëree bëri yu mel noonu, yooyu bokk na ci li nga xam ne yombal na rey gi lool lool lool. Te loolu lu ñu war a xeex la, taxaw ci ku ne, ku am njaboot ku ne, waaye kuy yar ku ne taxaw ca loolu ba loolu dañ daal, incha Allah, wala mu wàññeeku.
Macha Allah, oustaz. Kon xam naa suñu dernier kàddu ak yow mooy lan, oustaz? Ban conseil lay jox li nga xam ne mooy ndaw ñi ci réew mi moment bi? Lan lay joxe conseil? Ak oustaz, lan mooy li nga xam ne moom lay jox waa Dëgg Rek TV mu nekk conseil ci ñoom?
Waaw, alhamdulilah. Su dee ndaw ñi day ci réew mi, maa ngi njëkk bàyyiloo xel ndaw ñi, wan leen ne kat naka jekk société bu ñëw rek ndaw lay gën a soxla. Ndaw moom ñépp ko soxla. Kon ndaw moom war naa xam loolu. Te xoolal métier bu ne rek ndaw lañ ci gën a soxla, ndax ndaw moo yor doole, moo yor kàttan, moo yor ak mën daal boo xam ne mën na koo def ak mën a dékku mbir yu diis yi lu bëree bëri. Te su fekkee benn mbir bëri na ay ndaw rek, loolu yaakaar nañu mu continuer. Loo tax da ngay gis ne sport bi ndaw la gën a soxla. Soo demee ba xaw a magal, booba dañ lay teg fële, daal di jël ñeneen ñoo xam ne ay xale lañu. Kon xale na xam ne moom mooy avenir saa su ne. Su boobaa ñoom ñu taxaw ca la leen war ci numa lu mu mën a doon liggéey tamit. Loolu leneen loo xam ne ni kii ñu ko soxlaa ci foofu, ni nga xam ne guerre noonu la ko soxlaa, armée, waaye ni ki noonu islam nag moom foofu la gën a soxlaa. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tagg juróom-ñaar ñi nga xam ne ñu melowoo melokaan woo dañuy dugg aljana, mu boole ci ndaw loo xam ne dafa sosu rek di jaamu Yàlla. Ndaw luy sosu di jaamu Yàlla bokk na ci ñooñu nga xam ne dañ leen di keral ëllëg ci keru arash, bis bi nga xam ne amul benn ker. Kon loolu ndaw ñi bàyyi ci xel, jaamu Yàlla bi tam ñu yittewoo ko bu baax a baax, gën cee jublu, wan ginnaaw li nga xam ne mooy foy ak caaxaan yi, jublu li nga xam ne mooy seen avenir ci wàllu liggéey, wàllu jaamu Yàlla, wàllu lépp loo xam ne dina leen jëmale kanam, jëmale seen réew kanam. Loolu ndaw gu ne war na cee jublu. Ñu bañ a topp rek li nga xam ne moo xew ci foo xam ne loo xam ne bokkul ak suñu culture, muy jóge bitim réew, xam ne ñeneen ñoo koy jëf, di ko jëfandikoo te nekkul yëfu jullit. Su boobaa loolu ñu bàyyi leen ko, xam ne ñun am nañu sax culture boo xam ne ci la ñu war a topp. Ñu bàyyi xel ci ñi nga xam ne jiitu woon nañ ñu, ñu jànge ci ñoom. Kon ndaw daal, wax dëgg Yàlla, société bu ne da koo soxla, rawatina li nga xam ne mooy islam. Tubaab yi nga xam ne amuñu ko sax, gis nga loo tax immigré yi di bëri ci réew tubaab yi, yenn tubaab yi, ndax ñoom comme bëriwuñu ay ndaw, dem nañu ba benn jabar la ñuy takk, wala doom sax liñ ci am ñett wala yu mel noonu, ku ci bëri la ba bëri la, soo moytu ñett ngay am. Su boobaa doom yi day wàññeeku, maanaam ndaw yi day wàññeeku. Waaye su fekkee fii ci Afrique, fii nga xam ne mooy ci réew mi rawatina, dinañu bëri, ndax nangu nañoo takk lu ëpp benn, ba pare nangu nañoo am lu bëri ci ay njaboot yëpp ñu yore leen. Kon ndaw ñi daal ñu ngi leen di dénk ñu taxaw ci la ñu war a taxaw dëgg-dëgg, rawatina ci wàllu diine ji. Ndaw ñi dañoo war a delluwaat ci diine ji, ndax tamit ku dem ba xamoo foo jëm, nga delluwaat fa nga xam ne fa nga jóge woon. Te diine ji kat mooy suñu tàmbali, mooy suñu teddaange, ci la nekk ak suñu teraange tey ak ëllëg yëpp. Beneen bi mooy liñ leen di dénk mooy, wax dëgg Yàlla, seen métier bii ngeen koy def, ngeen def ko métier moo xam ne da ngeen ciy sellal, mu nekk métier moo xam ne da ngeen koy def ngir rek Borom bi, rawatina yenn émission yi nga xam ne da ngeen koy def ci daara yi. Loolu ngeen def ko mu nekk loo xam ne lu sell la, ngeen jublu ci liggéeyal islaam, jublu ci liggéeyal diine ji, ndax diine ji kat ku ko liggéeyal, Borom bi subhaanahu wa taala yoreel na la ak fay boo xam ne moom la lay fay, boo xam ne diggee na ko ci. Kon loolu ma bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax, ngeen bañ cee def benn tricher. Te lii ngeen ci def, ngeen continuer ci. Daara ngeen di jàppale, te daara, wax dëgg Yàlla, Borom bi subhaanahu wa taala bi mu ne ñun ñoo wàcc inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafidun, ñoo wàcc Alquran, ñoo koy wattu. Boobaa kon képp koo xam ne yaa ngi jàpp ci daara, Borom bi subhaanahu wa taala da lay wattuloo, mooy kiy jàngale, donc ngi jàng foofu, parents yi ak ñi nga xam ne ñoo ciy jàpp, rawatina lii ngeen bëgg a tasaare.
Na nekk loo xam ne tam day tasaare loo xam ne luy baax la ci xeet bi, ci rawatina jël jëmi ci daara yi. Loolu na nekk seen jubluwaay. Incha Allah borom bi dina leen jàppale. Ñu ñaan Yàlla jàppale leen, gën leen dëgëral, dimbali leen ba yokk seen liggéey bi, gën koo jëmale ci kanam.
Aja, kon xam naa loolu moo nekkoon suñu kii di rafetlu kàddu yi oustaz, macha Allah. Ñun ñoo ko déggandoo, mooy ndaw ñi ñooy avenir, macha Allah. Kon loolu moo nekkoon li nga xam moom lañ leen indiloon suñu mbokki internet yi. Ñaan ñëpp ñu abonné ci suñu chaîne bi, di joxe rendez-vous ci beneen yoon ci suñu chaîne Dëgg Rek TV ak jotaayu daara yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.